Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay yaa tuddee Lamp Fall Maam Cheikh lillaay yaa woote màggal Tuuba lillaay.
Asalaamaaleykum yéen mbokk yi ñuy seetaan ci seen chaîne bii di Khelcom Production. Man la Ndeye Mbacke Ibnu bint Cheikh Abdou Fatah Ibnu Cheikh Mamadou Fadal. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax ak wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama diggante ak sëñ Fallou de day diggante boo xam ne ginnaaw ba ma ci sante Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, damay sant Cheikh Abdou Fatah mi nga xam ne moom moo ma boole ci sëñ Fallou, mooy sama buntu ci kër sëñ Fallou, moo tax ma bokk ci. Moo tax itam tey ñun sa dem bay sañ a toog di tudd Sëriñ Fallou di ñu tudd, kon loolu dañ ko ci sant bu baax di ko ci gërëm, tey ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waa sama diggante ak Cheikh Mouhamadou Fadal nag, ginnaaw taalibe gi ñu, ginnaaw li ñu seq ak moom muy doon ko mu doon suñu maam, waaye tamit ñu doon ay ab taalibeem, doon ab soppeem bu ko sopp lool te fas yéene ko bëgg a liggéeyal. Day diggante boo xamante si nii wax dëgg Yàlla du sax loo xam ne dañ ci mën a nekk di wax, waaye diggante bu yaatu la boo xam ne sëñ Fallou daf ñoo sagal, dañu taxawu ci lépp, sagal ñu mënuñoo mënta weesu nag mu boole ñu ci boppam. Ginnaaw bi mu ñu boole ci boppam nag, def ñu ñu doon ñu ko sopp lool te bëgg ko, def ñu itam ñu xiirtal ñu suñu borom xiirtal ñu ci di ko liggéeyal te di ko fas yéene sax di ko liggéeyal ba faaw. Waaw, suñu diggante ak moom daal lu yaatu la loo xam ne kenn mënul toog di ko expliquer, macha allah. Ah, sëñ Fallou de sopp gi ko nit ñi sopp, man fi ma ko mën a teg mooy weesu dara, weesu wu ci dara, génnu ci ni mu doon liggéeyale Serigne Touba, maanaam muy nekk loo xam ne rek lu ko Serigne Touba faye la ci taalibeem yi. Ndax comme wan nañu yoon bu baax a baax ci liggéeyal Serigne Touba, wan nañu yoon bu baax ci ni ñu bëggee Serigne Touba, ndax bëgg gi mu ko bëgg moo tax Serigne Touba faye ko ci xol yi ba nga xamante si ni koo ubbi xolam rek fekk ca Cheikh Mouhamadou Fadal. Moo waral ngay dégg ay njaagoy sëñ Fallou, te jaanu sëñ Fallou, léeg-léeg sax nga dégg sax ba dégg ay catholique gu sëñ Fallou, lu ne nga dégg ko, ndax mooy nit koo xam ne suñu borom dimbali na ko ba muy jullit, muy murit, muy kudul murit, lépp ñëpp a ko bëgg. Loolu nag li ma jàpp ne moo ko may rek mooy bëgg gi mu bëggoon sëñ Touba ba tax mu doon wax ne jooy ngir bëgg Sëriñ Touba farata la. Kon loolu la ko suñu borom fayee ba xol ba ubbi rek fekk ko ca, ak foo mën a bokk koo mën a doon. Ndax wax nañ ni Cheikh Ibra Fall daan na wax ni ci nettali nit ñi da doon wax ni bi mu ganee àdduna, Cheikh Ibra da doon wax ni sëy si leen fii balaa ngeen a dem feneen di njaalo. Ñu mën koo tekkee ci ni loolu mooy nee nañ ku ne da ngay am sëriñ, waaye ku jàq rek sëñ Fallou ngay woo. Loolu moo waral ba léeg-léeg sax nga gis koo xam mën naa bokk feneen wala mu bokk ci neen, waaye bu tiitee ci dara sax dana woo sëñ Fallou. Kon loolu liñ ko mën a jàppe rek mooy sëñ Touba ku ko jagleel, ndax bëgg gim ko bëggoon, macha allah. Màggalu Kazu Rajab de li ko waral dëgg mooy bis bi fi Sëriñ Fallou ganee àdduna, ndax daf doon wax ne bis bu ne bis la, bis bu ne bisuwaay la, waaye moom bii mooy bisam, ndax ci la ko suñu borom booleeg Serigne Touba ngir mu mën koo liggéeyal. Màggal gi nag nekk jouru anniversaire, maanaam bis bu mu ganee àdduna, ndax da doon nekk tamit guddik xaw ma nuñ ko waxee ci arab, laylatul mihraaj xaw ma lañ koy wax. Mu ne mooy mu ne da doon wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy lay mën a cëpp, muy tamit ci bi ñu wàcce ci weer bu ñu wàccee alxuraan. Kon nag muy weeru barkeel woo xamante si ni Cheikh Mamadou Fadal moom la ko Yàlla suñu borom fayee ngir mu liggéeyee ko Serigne liggéeyale ko Serigne Touba, mu wàcce ko ci weer woowu muy bisub Kazu Rajab. Bu ñu nee Kazu Rajab nag mooy guddik 77 ci weeru rajab mooy kazu bi. Loolu bisub gane àddunaam daal moo waral màggalu Kazu Rajab gi. Li tax a jóg bis bi dëgg-dëgg mooy moom daf ci sant Yàlla ci boole gi mu ko booleeg Serigne Touba ngir mu liggéeyal ko. Looloo tax mu doon wax naan bis bu ne bisuwaay la, waaye bis bii moom sama bis la, ndax ci la ma suñu borom boole ak Serigne Touba ngir ma liggéeyal ko. Waaw, mooy bis bi nga xam ne li waral màggal gi mooy ak cant la goo xam moom daf ko daan defal boppam. Wax nañ ñu ne bu masaana jub si daf daan dem Daaru Salaam fanaan fa, ndax Daaru Salaam la gënee àdduna. Bu fa daan na tamit di ca faral di ko màggalal boppam, di ci rey ren di ab gàtt wala lu mel noonu. Dégg naa di ko defee ci kër Sëriñ Afiye Ñang. Waaw, nee nañ fa la ko daan defee ngir di ko sant Yàlla suñu borom. Moom moo tax màggal gi nekkul màggal koo xamante si ni màggal gu ñu créé la wala loolu, moom moo ko daan defal boppam ci bisu anniversaire am bi nga xam ne ci la ganee àdduna, di ko sante suñu borom ci boole gi mu ko booleeg Sëriñ Tuubaa ngir mu liggéeyal ko. Xanaa lu ma nekk mu ne ca. Li ma gën a neex ci sëñ Fallou mooy lu ma nekk mu nekk ca. Ñun Yàlla dafa def ñuy nekk nit ñoo xam ne dañoo wàcc ci àdduna rek, suñu borom boole ñu ak sëñ Fallou ñaari yoon. Suñu maam bi jur suñu waajur bu jigéen nekkoon ci daaray sëñ Fallou, Sëñ Fallou wëlbatikuwaat boole suñu ñaari maam yi, wëlbatikuwaat boolewaat ñu ci boppam. Kon suñu diggante lu yàgg la loo xam ne dafa jiitu suñu judd. Ñu ne ñu koy sant nag suñu borom ci xéewale gim ñu xéewaleel ngir ñu bokk ci ay soppeem. Ndax bari na ay soppe lool, waaye ñun dañu naan rek ñëpp a ko bëgg, xam nañ ne ñëpp a ko bëgg, waaye ñun moom rek la ñu bëgg moom. Waaw, am na benn genre taalif bu ma bindoon ci moom, dama wax naan xam naa ni Fadilu du man rek la bëgg, waaye man xam naa ne ñëpp la bëgg, waaye man xam naa ne yow rek laa bëgg. Kon loolu mbir la moo xamante ni dama ko def ci sama biir xol, muy sama diggante ak moom. La ko waral nag xam naa xëy na ndogalu suñu borom la, waaye muy dogal gu ma neex lool. Li Yàlla dogal lépp neex na ma, waaye dogal gi ma ci gën a neex mooy boole gi ma booleeg Cheikh Mouhamadou Fadal. Rawatina nag ñuy jéem di ko liggéeyal, di jël suñuy lépp di ko jox, di jël suñu lépp di ko tudde, suñu tay, suñu ëllëg, suñu suba ak lépp Cheikh Mouhamadou Fadal la ñu. Amuñu ci lenn daal loo xam dañ ko desal suñu bopp, lu dul di ko sant Yàlla suñu borom ci boole gi ñu booleeg moom. Waaw, yu bari lool. Yu bari lool yoo xam ne li ma ci gën a sant nag mooy léeg-léeg nit dina ñëw sax ci sopp sëñ Fàlloom, nga dégg mu ne li ma booleeg yow mooy damaa gént sëñ Fàllu ci nàngam. Léeg-léeg nga gis sax ku ne ma dafa gént sëñ Fàllu. Am na ku ma mas a wax ne ma dafa gént sëñ Fàllu moom ci boppam, ci gént gi mu fekk ma fa man ma koy tàngalal kafe. Ma ne ko loolu de xëy na kon loolu, ma ne ko loolu de ak cant la, xëy na loolu dama ci santaat sëñ Fàllu di xëy na ni nangul na ma bëgg gi ma ko bëgg. Te nangul ma bëgg gi ma ko bëgg, wax dëgg Yàlla loolu man lu may sant Yàlla la. Xam naa ne daal ak dogalam la goo xam ne, waaye li moom yim ma taxawoog, yim ma jàppaleeg, yi ma gestu mu lëndëm këriis, mu leer, mbir mi jékki-jékki leer naññ, man damay xam ne du kenn, sama waaja la. Damay xam ne moo fa jaar. Ndax bari na loo xamante si ni da nga koy mbébét ak xalaat sax dem ba dugg ca mu dëgër këcc ëpp la doole, waaye buy jàll sax duma xam lu tax muy jàll. Ndax man dama naan ko lépp bàyyee naa la ko. Dama koy wax ne ko man lu ma nekk te bëggoo mu avancé rek yow la neex. Waaw, lu ma nekk te bëggul mu jàll rek moom la neex, bu ko neexee léppay jàll. Kon kooku wax dëgg mënuma lu dul di ko sant, di ko dëkkee sant nag, di ko sant, ndax dañ naan ku la defal lu bët yëpp di gis nga war koo mën a sant ba noppi yëpp dégg ko. Man foofu laa nekk ci sant sëñ Fallou, di jéem di ko bind ay way ak lu ne ma di ko jéem di ko jaxase sax laay wax, ndax du ma boykat, waaye lépp rek ngir jagleel ko ko. Waaw, di leen soññ rek, di soññ sama bopp, di soññ ñëpp, ñu xam ne daal bisub màggal Kazu Rajab gi mooy bis bi nga xamante si ni moom la Cheikh Mouhamadou Fadal wàcce ci jamono, mu bis bu ko neex lool, muy bis boo xam ne tamit bis bu ko yitteel la, ba tax mu wax ca waxam ju kawe joojee ne bisub sant la boo xam ne sant na ci Yàlla suñu borom ci boole gi mu ko booleeg Serigne Touba. Muy bisub ñaan nag, di bisub alxuraan itam, ndax wax xam nañu ne ci weer wi ci la alxuraan wàccoon, kon mu ñu war cee mën a farataal jàng alxuraan, jaamu ci Yàlla, waaye jàng ci ay xasida. Kon loolu moom dañ ci soññ ñëpp rek, da ci woo ñëpp, waa ci jàmm ak salaam, ñu màggal ko ci màggalu jàmm ak salaam ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Waa di wax ne daal maanaam nit moom mbir la moo xamante si ni képp kuy soppeeb sëñ Fallou rek war na laa yitteel nga def sa yitte yëpp muy màggal gi. Ñun moom foofu la ñu nekk, waaw, nga def sa yitte gépp muy màggal gi. Waaw, ndax dama koy di li may faral di wax ci sama benn kii taxi bu ma bindoon rek, ma ne moom sant gi du mën a doy, ndax dañoo dëkkee sant mu ñuy may. Waaw, ndax lu ñu am lu nekk rek ñun jàpp nañ ni ginnaaw Yàlla suñu borom jubóogu sëñ Fallou jubóog boromam moo ñu ko may. Kon loolu ak sant lañ ciy def. Waaw, social bi nag dañ koo def ngir liggéeyale ko sëñ Fallou ci weeru rajab bi, ndax moo daan wax ni jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Baatu jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yooyu nag ñun moo tax daayira bi ñu àndal muy daayira soppee Cheikh Mouhamadou Fadal tënku ci liggéeyal ko ci wàllum social. Tey jii nag suba incha allah ci altine ji muy tombeeg le 5 février 2024 mooy nekk suñu huitième édition. Tey ñoo ngi ci waajtaay wi, ndax fii nga ñu fekk sax ñoo ngi nekkoon ci waajtaay wi di waajal suba incha allah ci biir kër sëñ Fallou gii nga xam ne ci la ñu nekk. Taxawaay bi nag mooy bi ñu ngi ko commencé depuis 2016, waaye 2017 la ñu tàmbali suñu première édition. Ñu taxawale ko ci groupe WhatsApp boo xam ne ay nit dañ cee nekk doon rek def genre daayira. Ba mu yàgg nag ñu ne nañ ko jëmale ci liggéeyal sëñ Fallou, loolu waral social sëñ Fallou. At mu jot nag muy gën di yokk, wax dëgg Yàlla. Première édition ñu doon def ay une tonne 500, deuxième, troisième, quatrième, ba tey ñuy waajal huitième.
Ñoo ngi nii macha allah, ñu ngi liñ fi dajaleegul nii ci ak dund mi ngi war a toll ci 9 tonnes. Waaw, dajale nañ fi lu toll ci 9 tonnes, fas yéene ko jébbal jaami Yàlla yi ci bisu Cheikh Mouhamadou Fadal bii ñu koy waajale, boole kook ay yére ak ay savon, waaw, yoo xam ne dañ leen koy fas yéene. Dara daal taxu koo jóg lu dul liggéeyal ko sëñ Fallou ci jaamu ci mu li moom doon wax jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Waaw, mooy suñu slogan. Waa ab kuréel la bu koy def boo xam ne dañoo am groupe boo xam ne ca la ñu nekk, ku ca bokk da ngay am carte de membre, da ngay cotiser chaque fin de mois. Boo loolu nag moom la ñuy jël dajale ko. Keneen ku ñu fekk ci biti tamit nag ñun dañuy partager ay affiche ak yooyu. Koo xam ne Yàlla suñu borom dogal na nga war a bokk ci liggéey bi rek nga ñëw bokk ci, ndax ku ci wër dañ naan liggéey bi la boo xam ne ku ci wërta bokk doo ci bokk. Liggéey la boo xam ne nag ñun fi ñu toog la ñu toog, sëñ Fallou moo ñu lonkal ay niti boppam di ñu ko indil ñu ko ciy liggéeyal. Moo tax duñu wax kenn kaay bokk ci, waaye ku ñëw rek jaar ci bunt bi ñu xam ne sëñ Fallou la ci boole, ñun dañ ci am lu kawe suñu njort. Waaw, kuréel la goo xam ne daal ñun kuréel gi ci biir groupe bi ñooy waxtaan, ñooy def suñuy cotisation, ñooy dajale suñuy xaalis. Bu Yàlla dogalee nag ku ñëw jóge ci àll ba ñëw bëgg cee jàpp, boo ci nga jàppale ñu ci ñu yaatal ko, nekkul loo xam ne lu ñu xatal la. Waaw, ñun chaque année dañuy dem rek ba fu mu yem. Dañ naan at mi ñu ni sept bi, ñu ni septième édition 7 tonnes la ñu soxla, huitième édition ñu ni 8 tonnes la ñu soxla. Bu ñu demoon ba 10e édition tamit ñu ni 10 tonnes la ñu soxla. Ñun noonu lañ koy def rek. Tey jii bu ñu nee 10 tonnes la ñu soxla, bu ñu duggee ci groupe bi ni am nañ nangam, dugal la ñu am ni nangam la ñu soxla, da ngay gis ci ngay xamee ne sëñ Fallou ci ngay xamee ne sëñ Fallou daal ay mbiram yéeme na. Maanaam bu ñu dugalee ni nangam lañ soxla, da ngay gis koo xam ne day ñëw rek jaayante lu toll noonu, te lépp ci biir groupe bi la. Waaw, moo tax nag ñun sant gi ñu gën a yitteel, sant gi ñuy gën a sant mooy sant gi ñu suñu borom booleeg sëñ Fallou, ba pare sëñ Fallou boolewaat ñu ak ay soppeem. Waaw, ñun mbokk gi gën a fort, man mbokk gi ñu jàpp ne moo gën a fort ci ñun mooy bokk gi ñu bokk ak soppeem sëñ Fallou moo gën a fort ci ñun. Wax dëgg Yàlla muy ay nit ñoo xam ne macha allah ñu jàmbaar lañ. May profité di leen ñaanal Yàlla suñu borom yokk leen ay xéewal. Li gën a neex ci ñoom nag muy ci ñaanal leen ko, xam naa ne mooy ñaanal leen ñu gën a bëgg sëñ Fallou. Kon ñoo ngi leen di ñaanal ñu gën a bëgg sëñ Fallou, ndax bëgg sëñ Fallou ci la lépp xaj ci ñun. Ndax moo doon wax ni bëgg ma bëgg sa njariñ la, te ku ma bëgg ñu xamee ko ci yow. Kon loolu ñun bu ñu demee bay taxawal dara, nit ñi duñu xool di tudd sëñ Fallou rek, loolu ñun ak cant lañ ko def macha allah. Ñun bu ñu dajalee xaalis bi ñu dajale yëpp ba pare, dañ koy jëndee ak dund, ceeb, ay savon wala ay yére, ay diwlin, lu ci xaj, lu ñu mën a am rek, suukar, lu ñu mën a am rek. Xaalis boobu bu ñu ko dajalee moom dañ ko daal jënde loolu rek ba pare nag woote ko ci biir këram gi ni ku ñëw rek ñu dimbali la. Waaw, noonu lañ koy defee, ku ñëw rek ñu dimbali la. Amuñu ci xaaj ak seen, amuñu ku ñu xam ak ku ñu xamut. Bu ñu jëndee ba teg daal noppi nañoo xamante kenn moom. Li ci am solo mooy ku dikk rek ñu jàpp ne ci nga bokk. Waaw, noonu lañ koy séddalee. Waaw, di ci profité waale tamit di wax ni képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëgg a bokk ci daayira bi, wala nga bëgg a bokk, wala nga bëgg a barkeelu, da ngay def 77 944 44 34. Waaw, 77 944 44 34. Waaw, di ñaan daal Yàlla nañu Yàlla xiir ci bëgg sëñ, ba gën a xiir ci bëgg sëñ Fallou, ak gën koo liggéeyal, ak gën koo jox suñu bopp, gën koo jox suñu lépp àdduna ak àllaaxira. Waaw, waaye daal moom sëñ Fallou daal kenn du moom ci ñun moom. Waaw, damay tëje fii rek ni ko xam naa ni Fadilu du man rek la bëgg, waaye man xam naa ni yow rek laa bëgg. Jàpp naa ne du man rek nga defal, waaye samay mbir yow rek ko jagal. Gëm naa ne du man rek la wóolu, waaye sama jaaxle yow rek ci wallu. Àdduna naqar la ak yéen yu diis, waaye jëmmam ji tax na dara dootul diis ci ñun. Kon nag ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko sant, di ko sant, sant gu amut àpp. Waa kay sëñ Fallou, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit, di am mbégte lool ci yaatal ci chaîne bi nga xam ne mooy Khelcom Production. Di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla nag jëm kaw kanam lool te kawe ba yéene yëpp mottali ko macha allah. Yow suñu sëriñ nga, suñu xarit nga macha allah. Ndax ñun moom jàpp nañu ku tudd Cheikh Mouhamadou Fadal rek ci ñun nga bokk. Waaw, ku tudd sëñ Fallou rek jàpp nañu ci ñun nga bokk. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, di lay ñaanal Yàlla na ko suñu borom yokk te mu kawe barke turandoom bii di Xelkom di dëkkub Cheikh Saliou ak sa barke turandoo macha allah. Sant nañ bu baax a baax, jërëjëf.
Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay yaa tuddee Lamp Fall Maam Cheikh Lilaay yaa woote màggal Tuuba lilaay.